Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube bu Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su nekk. Wéy leen di abonné te it di ànd ak ñun ci lépp loo xam te ne mi ngi fi amee ci ay xabaar. Lii di waxtaan yi nga xam te ne kii di Serigne Mor Asta Touré mi ngi koy amal, loolee mooy daal di wéy. Tey nag mi ngi ñëw ci lu jëm ci wàllum prostate ak yee ci aju ak la tawat yooyu, lan mooy li nga xam te ne mënees na koo saafara ci lu jëm ci wàllum gàncax yi. Loole nag moom mi di Serigne Mor dal na ci indi ay leeral yu bëree bëri yoo nga xamante ne ay tegtal la, naka noonu leeral yoo nga xamante ne bëri na njëriñ lool ci képp koo xamante ne daal dina koy teewlu. Kon ñu bàyyi leen rek bala ñoo wéyal wala ñuy duggaat ci leneen, bàyyi leen ak kii di Serigne Mor mu daal di leen indil leeral yi nga xamante ne tey ji daal dina koy indi ci tawat jooju nga xamante ne tey ji moom la daal di indi.
Ñi nga xam ne tey dañoo amee lu ñuy tuddee prostate, ma fàttaliwaat ko, nañu wut doomi naajo. Doom yi da ngay ngëb sa loxo, ngëbaat ñaari ngëb, ñaari ngëb ngay ngëb ci naajo, nga sotti ko ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga ub ko 30 minutes, nga xenn ko naan ndox moomu. Su la neexee nga boole, nga doole ca kuddug lem, bu la neexee nga doole ca kuddug olive, huile de olive, mooy diwu olive. Soo koy def noonu, bu dee kii xolam di metti ñaareel wala muy yëngu léeg-léeg, wala ki amee prostate, wala ki amee ay saan, da koy faj. Ngëbal ci doomi naajo yi ñaari ngëb, sotti ci kaas, baxal ndox ba mu bax, nga sotti ba mu fees, nga ub ko 30 minutes, nga xenn. Su la neexee nga naan ko noonu, bu la neexee nga def ci diwu olive, bu la neexee nga def ci kuddug lem, mais day faj prostate. Naka noonu tamit li ñuy tudde pakku lëg. Pakku lëg, jigéen ñi nga xam ne dañoo amee fibrome wala jafe-jafe butiitu njurukaay, wala ñu amee ay wet yuy metti, wala ñu amee ndigg yu metti. Foofu nag ñu góor a fi am ndigg lu metti moom góor a jigéen a ci am, wet yu metti góor a jigéen a ci am. Góor ñi nga xam ne dañoo amee prostate wala ñu amee jafe-jafe tuur ndox, suñuy tuur ndox muy tàng wala muy dagg-daggee wala muy xasaw wala muy yéexe ñëw wala ñu tuur ba noppi muy des, nañu wut pakku lëg, ñu peese ci 100 grammes, baxal ko ci 2 litres ndox ba mu bax ay yoon, ñu xent ko di ko naan par kaas, mu saafara loolu. Ñu bàyyi ko xel. Ñi nga xam ne dañoo amee li ñuy tuddee colopathie, colopathie ñi ko amee nga xam ne seen butit boobu moo am jafe-jafe, benn moo nangut a reesal. Ñu ñaan ku mën a tëj micro rek mu tëj ko, ndax buru son bi bañ a dugg ci biir mbokk yi ne ci kaw kii bi. Ok, macha Allah. Ki amee colopathie, butit la gu mag buy ne ci doomu aadama, moo gën a rëy ci butit yi. Dafa am ay feebar yu koy dab. Feebar yooyu bu ko dabee nit ki mën na koo sentir nu nekk, xañ na tudd nañ ko ay yooni yoon, du jar ñu ciy jaaraat. Colopathie nag, colon boobu na su feebaree la ñuy tuddi colopathie, nga xam ne benn nit ki biir bi mën naa funki lool, solu ngelaw, buy dem woon ak ngelaw rek ay génn. Mën na ko def tamit tàngooru yaram, mën na ko def tamit ay tiitaange léeg-léeg, mën na ko def tamit ay ñàkk yaakaar wala ay ñaaw njort, mën na ko def bopp buy metti. Feebaru colon boobu nag ak feebaru siiteeg feebaru hémorroïde ñoo bokk ndey, yooyu yëpp ñoo bokk benn famille. Feebar yi dañoo am ay famille. Butit googu ci suuf butit gi su hémorroïde di dal foofu lay dal, ndax nit ki bu lekkee aw ñam mu jaar ci mbaq yi, jaar ci butit yi, ñu togg ko reesal ko, li yaram yi soxla ñu jox ko foie bi, li ci des buy génn nga xam ne moom la war a dem wanag, ci butiitu colon boobu lay jaar, tourné yéeg ci kaw, wàccaat ci suuf door génn. Fi butit gi génn ci suuf nag, même bu hémorroïde dal foofu lay dal. Moo tax butit googu bu xasee feebar, nit ki mën na amee hémorroïde, mën na amee yeneen xeeti feebar. Colon nag tawat su yaatu la, daanaka 100 nit yoo jël 90% yi mën na leen a dal. Te itam bokku nekkul ne tawat suy gaaw a rey la, waaye dafa mën a sonle, dafa mën a yàq dundu nit ki ci ay xalaat, ay njort yu demeewul noonu ak yeneen. Bu yàggee boo ko fajul nag mën na indi yeneeni feebar. Feebar ya muy indi nag moom mën na laa def dara. Waaw, kon lu jara faj la te jara bàyyi xel. Moom nag ana nan lañ koy faje? Tudd nañ ba tàyyi signes yi nga xam ne moom lay def. Léegi nag biiru colon bokkut ak biir boo xam ne Problème mu res la, bokkul ak biir boo xam ne problème mu insuline la, mooy problème mu gàddaam. Ñetti xeeti biir yooyu bokkul, dañ koy jaawale. Da ngay gis koo xam ne da naan la bu sa biir rëyee rek ñu jàpp ne da nga am feebaru res, déedéet. Wala ñu am ñu jàpp ne feebaru hépatique B la, déedéet. Ñetti xeeti biir dafa am yoo xam ne benn bokku ci ak moom. Ci kaw màndarga yii, biiru colon nan lay mel? Mooy jëmmi biir bi mooy rëy solo air rek, booy demoon ak muy pompe rek te dara du génn. Su yàggee mu def la seera su metti, wala boog mu def la maanaam biir buy jam di metti rek ci suufu naq bi baa ci kaw naq bi, wala léeg-léeg muy jàpp wet yi mel luy dox, wala mel daa am luy traversé sa yaram, ndax autour bi muy def wala tàngoor bi muy def mooy yéeg. Am na ñoo xam dañuy jàpp ne sax daa am luy dox seen yaram. Saa bu ñu jàppee ne am na luy dox seen yaram nag, dañuy dem ñu naan leen rab la, et cetera, dañ laa jàpp, dañ laa liggéey, dara liggéey dara, feebaru colon képp la. Moom noonu lay manifesté woo. Léeg-léeg mën naa dem ba ngay gaaw a tiit, sa xol bi di baatare baatare bu gaaw, ngay gaaw a tiit, nga ba yàgg ngay ñaaw njort ci yu bari, ñaaw njort ci nit ñi, ñaaw njort ci sa bopp, ñaaw njort ci feebar yi. Loolu nga jàpp ne moo la dal. Léeg-léeg mu dem ba doo soxla lekk, doo soxla añ, wala doo soxla reer. Man nga dem ba yàgg mu jekk-jekk jënd la ci nit ñi, dootoo bëgg dara, beru rek ngay bëgg, tëju ci néeg yi wala mere nit ñi wala mel noonu. Kon feebaru colon signe yi muy joxe dafa bari, ànd ak nag biir bi rëy. Lii mooy feebaru colon. Bu dee nag problème mu insuline la nit ki am, nga xam ne problème mu suukar la, biir bi du rëy yéeg, day rëy wàcc, def ay dànk, mel ni sàmbareer bu peer, noonu lay mel. Boobu mooy biiru koo xam ne cër bi war a togg suukar si dafa am jafe-jafe, wala suukar si dafa bari ci sa deret ba ëpp, ba day wàcce sa biir bi, day xaw a rëy ba noppi wàcc ba noppi yaatu. Loolu mooy biiru koo xam ne insuline yi moo am jafe-jafe. Bu dee koo xam ne nag problème mu foie la am, biir bi day rëy ba noppi def ay tupp tupp, ba noppi mel luy soon, bët yi di soon, waaye biir bi mën naa bañ am air. Waaw, mën naa bañ a sax seere, waaye teewul biir bi day rëy lool rek. Su lekkee su lekku danaan foddu, moom foddu lay def foo ko fekk. Ma biir bi sax mën na bañ a yuux. Loolu mooy biir boo xam ne problème mu cœur la, maanaam problème mu foie la, res mooy def noonu. Ànd ak nag mel lu soon, def ay tupp tupp, maanaam mel ni ay heure. Nga boo woowee sa moom bi da ngay biir bi day rëy ba noppi def lu mel ni ay heure. Waaw, bu def yooyu mooy ñetti xeeti biir yi nga xam ne jar na bàyyi xel pour nit ñi ñu bañ koo jaawale.
Jërë ngeen jëf, loolu moo nekkoon leeral bi nga xam te ne kii di Serigne Mor daal na koy indi tey ci njaal benn mu di li nga xam ne moo di wàllum prostate ak ya ci aju. Waaye nag daal na ci dolli yeneen mu jëm ci colopathie ak ya ci aju, yooyu yëpp dal na ci indi tamit ay leeral, moom mii di Serigne Mor Asta Touré. Kon leeral ba mi ngi noonu ci lu jëm ci yenn ci ay tawat yoo xamante ne dal na ci indi tegtal yu bëree bëri. Kon wéy leen di ànd ak ñun naka noonu ci vidéo bi nga xamante ne moo ci tegu ngir li nga xamante ne moo di saafara sa tawati colopathie ak ya ci aju, ak it yenn conduite hygiéno-diététique, maanaam lan lan war a jël ki nga xamante ne moo amee tawat yooyu ngir daal di am ak saafara ci mbir moomee. Kon dig daje ci beneen vidéo bi, jaa ngeen jëf.